Juin lim doonoon ci Ablaye Wade, moom la début juin, 5 6 juin, 5 6 juin doon ci Macky Sall, maanaam du ko romb.
Waaw, am na différence bu mag a mag bu ci am. Différence bu mag bi mooy président Ablaye Wade moom li mu bëggoon mooy jël mbuumu njaam jaarale ko sunu baat. Président Ablaye Wade bëggul woon leneen lu dul loolu. Sénégal yi daal, ni ma leen gisee, nga xam ne nii ku nekk am nga njëg, mën naa jël buum lonk ci seen baat xëcc. Loolu taxoon Sénégal yi fipp. Xam nga lu tax? Parce que c'est président Macky Sall que président Ablaye Wade dafa wax ni bu ñu demee élection présidentielle, ñeent yu bu ma kenn watalee ci ñeenti nit bu ne ma nekk président, 25 %. 25 % fan la mos a nekk majorité? Ñu ni ko président Ablaye Wade, ñett ñi ci des noo leen di def? Mu ni je m'en fous. Sénégal yi ni ko nag danañ ko seet. Kon loolu moo indi njombey 23 juin. Wuute na ak lii li ko indi. Lii li ko indi leneen la. Li ko indi mooy toujours da nga koy jëlee, wax naa sànq ci sunu ndorteelu waxtaan ni amul lu gën a garaaw ngay ndaw ngay mag di yóotu ndombal tànk te xamoo say magi réew lan lañ wax. Loolu amul lu ko gën a garaaw. Lu ñu war a bàyyi xel la. Xam say magi réew li ñu wax mooy.
Mais monsieur le ministre, bu fekkee ni 23 juin mbuumu jaam la goo xam ne dañu ko bëggoon a wekk, bii itam mënees naa jàpp ni mbuumu jaam la gu ñu bëggoon a wekk, ku yëngu rek nga tëj di tànn ñi ngay bëreel.
Waaw, danaa ñëw ci loolu. Mbuumu jaam la woon jamono Ablaye Wade, mais fii dafa wuute. Li wuute mooy ma dellu su ci li ma waxoon ni il faut que kiy jiitu, rawatina kiy jiitu, mu xam li mag réewam wax. Moo di ni soo dee njiit ak boo mën a doon, ngay boroom kër, di chef de quartier, di maire, di président conseil départemental, di président de la République, suñ la jàngalee yiw da nga koy nangu. Parce que boo nanguwul ñu jàngal la yiw nga jëfe ko, parce que yaa ni nañ ma conseillé, kon nag da ngay nangu ñu jàngal la yiw nga jëfe ko. Gis nga, boo ko jëfewul, xam nga kan moo warloog yow wutal la ku la jàngal yiwadi? Yàlla. Pape Cheikh Fall, Pape Cheikh Diallo, jamono boo xamee ni nit jàngal na la yiw ci sa biir kër nga lànk ko, moo xam sa doom la, moo xam sa jabar la, Yàlla warloo doon ak yow indil la ku la jàngal yiw ji te doo sañ a bañ. Loolu moo ñu dal le 5 mars et le 6 mars, mooy teg yiw ci taabal ji, wax yiw, jëfe yiw, ñu tànqam lu la ba am lu feeñ loo xam ba mu feeñee indi na yiwadi ci réew moo xam ne nii 14 bakkan des nañu ci. Xam nga loolu.
Non, kon man bu ma déggee Macky Sall xamut yiw ba yiwa di fekk ko ci.
Déedéet, du loolu mooy wax bi. Wax bi mooy lii nuyoo ci politique te di ko yàq, nañ ko xam lu jiitu ñu exécuter politique bi. Loolu mooy yiw bi may wax. Xam nga, soo dégloo ñiy wax ci politique publique yëpp, dañ naan suivi évaluation amul. Am na suivi évaluation boo xam ne ni moom mooy jiitu projet bi te duñ ko def. Suivi évaluation ci ni ñu defee montage financier bi, suivi évaluation ci ni ñu defee, ni ñu tëggee projet bi, suivi évaluation la boo xam ne kenn du ko def. Xam nga tax kenn du ko def? Parce que kenn du ko jàngale ci benn école, ci benn université. Ki ñu jox projet bi mooy am xereñu def suivi évaluation lu jiitu ñu teg projet bi sur la table. Nan la koy defee? Mooy mu am xereñ gu day ni lépp lu koy yàq te nuyoo mu fay ko, arrêté ko fa. Loolu mooy yiw bi.
Léegi bala ngaa jàll ci laaju Binta Diallo bi ci professeur Bathily, est-ce que comme Ablaye Wade.